Ayca, nee naa la ñu ngi jëm ci quatrième combat de la soirée bi. Mu war a dox ci diggante ki nga xamante ne mooy 5 heures du matin. 5 heures du matin ak Jël Dañ. Waaye tey sama xel dafa dem ci arène nationale, ndax ñaari xale yi kenn kaa nga waree fale nga xamante ne mooy écurie Fass Benno, muy 5 heures du matin. Waaye Jël Dañ jële fale nga xamante ne mooy Grand Médine mbooloo. Ndeysaan, arbitre ba sifflé na, ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Attention, 5 heures du matin. Teel na sànni benn, yónnee na ko. Jël nañ door.
Laa ilaaha illallah, fay na, daje nañu ñoom ñaar.
Eh, la ilaha illallah.
Hee.
Xale dañuy kawo kawo day am.
Jël Dañ 5 heures du matin.
Fass Benno.
Jël Dañ seen càmmoñ.
Ñu ngi doorante ñoom ñaar.
Daje nañu, attention, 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 laa ilaaha illallah, daan na ko. Oh, laa ilaaha illallah, Jël Dañ daan na 5 heures du matin.
Quatrième défaite de 5 heures du matin.
Eh, ñaata défaite?
Waaw, première défaite de 5 heures du matin.
Ndeysaan, xale baa ngi doog a daanu.
Daña ko daan.
Oh, laa ilaaha illallah, attention, mu ngi noonu ndeysaan ci suuf, mu ngi noonu ci suuf. Oh, da ngaa forcé bëre bi te waroo woon forcé bëre bi ndeysaan. Hee, Jël Dañ daan na 5 heures du matin.
Xale yi mos naa ñoom ñëpp am victoire tey.
Jël Dañ daan na 5 heures du matin ndeysaan. Oh ndeysaan, première défaite de 5 heures du matin.
Confiance moo ko daan.
Excès de confiance moo daan xale bi.
Moo ko daan.
Oh, excès de confiance a ko daan.
Nee naa la lamb ko nag ku la gën a.
Oh, première défaite, première défaite de 5 heures du matin ndeysaan. Nañ leen dem jëli drapeau ba.
Yan dem daan na 5 heures du matin.
Badou le phénomène matu ci caméra bi, waaye xam nga Momar Saliou, xam ngeen bu baax waa Ngoundiane Info, wax ji bu mu bëri. Xale bi mu ngi ni combat bi gënoon doy waar, waxoon naa leen ko ci signature ba. Ñu ñëw combat bi gañ a xëjam ci biir, ma wax leen moytul leen ma mbër bu ngeen moo béréb sangam, waxuma nag tur, ah balaa ñu ma yóbbu. Badou, dama ne mbër bu ngeen moo béréb sangam, xayaan ko dégg séeréer, mbër maa ngi boot guy yi nga xam ne ketale ma baak ke baak ɗik geeke mbir nu xaq ñeet na maafra guuɗeeno nun pirge lam xalangam re toog. Jël Ndañ, yaa daan sa doomu ndey, mënoo ko, Yàlla la may ndam, lan ngay wax?
Waaw, non, maa ngi sant ci sama gaay yëpp, maa ngi sant ñëpp, bàyyi ma kenn, bu ma limee di may juum. Sama gaay yi ama seen fay, billaahi, ñoom Laay, ñoom Baye Samba, ñoom Amadou Limousine.
Mais mboot mi dafa gaaw.
Laay, non, loolu du dara.
Lan moo ne sa ginnaaw?
Non, combat bi entraînement ko pour ay volume, entraînement pour leen physique, physique, contact, physique, contact, parce que xam naa combat bi lu ma laaj. Waaw, te maam ni ngay gis nii, man ne ko se moom laa soxla, Boylo laa soxla, Boylo. Yàlla xam na ko, Boylo laa soxla, na nekkul moom se. Billaahi, Yàlla xam na ko.
Boylo daal moo des.
Boylo moo des.
Loolu leer na, wax ji daal ju bëri. Abdou, dama bëgg nga jege ma seen caali. Xam nga dañuy naan derrière chaque grand homme il y a une grande dame, waaye dama leen ne derrière chaque grand promoteur am na nit ku garaaw ku ne ci gannaaw te du wax, day jëf rek. Bu jëf ji bëre rek moom, waaye ji wax ji bëre bokku ca. Abdou, lan nga wax? Xale bi dañ ko tuddee drapeau Seydina Ousmane. Jël nañ jël drapeau bi ci kaw 5 heures du matin, mbër mu naqaree daan nag, attention, champion la daan. Abdou, lan nga wax?
Waaw, sant rek, di remercier bu baax waa Mbousnakh Production, di féliciter aussi mon frère Saliou, parce que moo waral tey ñu bàyyi suñu ité yëpp te xam ne moom la ñu gis ne waa dëkk ba nu ñu mobiliser ànd ak moom. Di féliciter aussi notre champion Modou, xale la te gëm na lamb, xam na ci dara, te xam naa ne itam jël bu mu am nii, yàlla na ko Yàlla may mu doon ay jël yu grâce ginnaaw nu di ko gën a tar góorgóorlu. Te boo nekkee champion nga am victoire bi tamit da nga koy fàtte te leneen. Boo xoolee bu ngay jóg ñu tëb sa ginnaaw yëpp, loolu dafa doy lu ne. Ku daanu aussi xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy encouragé di ko ne xam champion la. Ñoom duñu ay ennemis, ay adversaire lañu rek, ñoom ñoo mayante xaalis. Di remercier nag Ousseynou, di ko lu mu ko doon wax rek, lu mu ko doon wax rek, lu mu yàgg-yàgg, incha Allah xurabin loi des arènes di nga rek benn jour Ousseynou, parce que déjà chaque programme bu mu am feeñal na ay champion.
Te lii muy ñëw def nii, war koo def à Dakar, war koo def leneen. Di lancer waat message may lancer chaque jour, rawat na autorité yi nga xam ñoo nekk ci commune bi, mooy le commune de Ngoundiane, le commune de Notto Diobass, le commune de Tassette. Dañuy toog fii nag ba gis jàmbur ñëw jàppale ko, ñu doo ci ñëw dugal seen loxo. Seen doom la kuy def li da ñoom dañ ko war a gunge. Di remercier mon ami, mon frère nag, Modou Ñing, moom Mouvement Teranga aussi. Saliou nag dugg na bés bi jomb ko, gis na mbay niñ ko taxawee ñoom ñëpp, ñu ngi koy remercier, di remercier yow Birame aussi bu baax a baax.
Daa mel ni Combat ya pare na. Lu duuf ci nekk li xew ci Saliou, bëggoon nañu yaatal waaye dañu ñëw fële te jëluñu ab. On l'a fait exprès pour ñëw jël ko parce que xam nañ ne ko bokk ci gétt gi naan ci meew mi. Mais Saliou, maa ngi yow dañu dul yem fii. Journaliste yi nag yóbbante nañ, nee nañu li nga sol nii dafa rafet ak lii lan la. Ñu dem ci combat ba, jox ko drapeau bi. Gars yi, jël leen drapeau bi jox ko ko. Pareeguñu ci Saliou, jël nañ a ngi nii.
Dem leen ñëw, dem leen ñëw.
Juum te juumagul te yal na bu mu juum. Ngom siga cacet no ƴeew tega set waaye doyee de ñi nga bay samba ñi ngoo feli surtout on el Ousmane Seydina Ousmane. Ma ne matu bugguma sori parce que gars yi dañ maa dar te xam nga sama gars yi juboowuñu ma ak ñoom. Waa stade Ngoundiane, drapeau bu mag baa ngi nii, combat bu gën a doy waar, bu gën a xëjam ci combat yi mu ngi nii, diggante Jël Ndañ ak ki nga xam ne mooy 5 heures du matin. Jël Ndañ koo ànd ak moom ci lamb ñu naan fan la ko jaar. 5 heures du matin xaw ma day fajaru, xaw ma day timisu, waaye bukki la, xale bu doy waar la, xale bu mën a bëre, waaye ay Jël Ndañ jàkkaarloog moom rek erreur la. Saliou, tu n'as pas démérité. Saliou, jarul ñuy dem. Ñaari baat, ñaari kaddu, lan nga wax mbokk yi ñu lay seetaan? Lan nga wax Ousseynou promoteur bi? Lan nga wax ñaari mbër yi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñuy sante suñu borom, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi ma àndal délégation bi, macha Allah, maa ngi leen di sant. Di sant Ousseynou bi nga xamante ne moo ñu ceralee lii, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko naan nag saa yu paree ñun pare nañ, ñu ngi ni chaque at saa yu paree pare nañ. Wax ji nag dama leen ciy bàyyee sama àndandoo di Mbaye Thiaw bi nga xamante ne mooy sama lépp.
Mbaye Thiaw, loo wax? Parce que CNG def maa ŋànk.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Voilà, di nuyu ñi nga xamante ne moom mooy waa Mbousnakh Production, à sa tête Ousseynou Ngom. Franchement mu nekk xale boo xamante ne xale bu jar a jàppale la. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, te mu xam ne également xëy na moom mooy ambassadeur bi nga xamante moom mooy waa Mbousnakh, parce que fu nekk lay jëmal li nga xamante ne moom mooy turu Mbousnakh. Kon nag dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaax également, di ko féliciter, di ko encourager ci yoon wi. Ñuy naan rek yoonu ndaw du kii du yomb. Kon nag na gën a góorgóorlu, gën a muñ. Mais également ñuy féliciter toute la population de Mbousnakh ñi nga xamante ne def nañ délégation, mais également waa Ngoundiane ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañ fekke si pour taaral bés bi, en particulier ak suñu parrain bi nga xamante ne suñu doom baay la, suñu frère la, ñu ñëw nag gunge ko ci li nga xamante ne moom mooy bésu tey bi, di suñu frère Saliou Gningue. Kon nag ñu ngi gërëm toute la délégation bi nga xamante ne moom la àndal, mais également waa Samène ñi nga xamante ne ñu ngi suñu ginnaaw également, ak waa Ngoundiane Pay, ñoom ñëpp ñoo jàpp ci li nga xamante ci mooy bés bi ba mu taaroo ni. Kon nag bés du tuuti, borom rek lay nirool, comme ni ko daaw Père Daouda waxee, Saliou nekkul ku ndaw. Kon nag xëy na comme ni mu ko waxee, ndaw la ci ay at, mais nag nit ku rëy la ci doxalin, mais également ci jëfin. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant waa Mbousnakh Production ja ci seen taxawaay. Jërë ngeen jëf.
Leer na.